Pas-pasam te bàyyi noog sunu pas-pas ak sunu kilifa. Kon dañuy ñaan rek sang bi mu ñëw rek ñaari baat mu barkeelal ñu, incha Allah. Bismillah, moom Cheikh na Tijani Al Maktoum, capitaine. Waaw, xam naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Kàddu yi sax mënoon na ñàkk, ndax dañoo ñëw nafar ci rek. Yàlla xam ni préparé wuñu sax pour wax, waaye saa waa ji daal moo ma ne daal lu ma ci yam ne daal foog wax ji am. Ah, ku sañ ta bañ sañ a nangu. Ah, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di massawu ñëpp, waaye di ndokkee ñëpp. Ah, moom de liñ doon waxtaanee léegi, li may faral di wax ni Yàlla lépp la yombal, waaye nitay diisal boppam, moo tax lépp jafe. Dañ koy waxtaan ci question bi mbokk bi posé ci ñaari wax yi malaaka yi wax. Ma ne koy pourtant yomb naa tontu, te sax wolof a ko tontu. Wolof moo ne weddi gis bokku ca. Weddi gis bokku ca. Ba ñuy njëkk a wax boobu xamaguñ li xew, ils ne sont pas à jour. Waaye ba ñu demee ba gis ni lu jullit ji am cofeel ci yonente bi, ñoo am nañ cofeel bu ko raw. Jeex na, jeex na. Mais ba ci sax thème bi, xam nga Yàlla kàddoom dafa doy waar. Et pourtant problématique bi yëpp réglé na ko ci baatu bismillahi rahmaani rahim. Parce que boo seetloo bismillahi rahmaani rahim, boo ko xoolee ba xool ko, da nga xam ni répondeur automatique la rek, numéro par défaut la. Moo tax boo wootee doo jot kenn, répondeur bi rek dañuy enregistrer sa message, ku ko war a jot jot ko. Mais lu tax ñett yi ñu tudd Allah, arrahman, arrahim? Pourtant loolu suñu mbokk chrétiens yi ñoo ko tontu, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Lu tax? Parce que ñetti xeetu cofeel yi la Yàlla di fonctionner. Te mooy benn, mu doxalee cofeelu baayam ci waxin, qui aime bien châtie bien. Kon nag lu mu la teg, lu mu metti metti, da ngay xam ni yow lay forger, kon nga sant ko ci. Wala mu doxal ak yow cofeelu doom ci baay, te mu xam ne yéene na la lu ne, ndax xam na lim daj ci yow, nga sant ko ci. Waaye nag Allah doog a ñëw, ndax moom auteur bi mu am moo tiim yi ci des. Kon nag du doon cofeelu kese kese, cofeel bu dara raxul la, te mooy lu nekk ak na mu mel mu delloo ko ko, nga sant ko ca. Waaye nag soi bi kon anam nit ki anam, xam nga dañuy fàtte ni Yàlla lu mu bind am lu mu jël ci boppam rax ca. Kon nag numéro direct bi sorewul bi ismi, ndax Yàlla ku mu bind am na turu, am na ci turam bu mu la parrainé. Wax ji nag, est-ce que tur yi ñu miin, tur yi ñu miin foofu la Yàlla yamale ay turam? Moo tax ba ci tur yi ñuy dégg yenn saay, Abdallah, Abdurahim, Abdurahman, yooyu sax titre inférieur yi la. Waaye li Serigne Cheikh jàngale woon, Am na fu Yàlla di toll, mooy woo boppam di wuyu boppam. Kon nag foofu nekkatul problème mu Abdu lii, Abdu lële, déedéet. Nit ki mooy sonnee ci boppam ak ci digganteem ak boroomam façon boo xam ne bu woowee boppam ci li ko Yàlla tuddee. Ndax nit say baay ak sa yaay dañu la tuddee tur, Yàlla tuddee la tur. Wax ji nag mooy Yàlla bu la tuddee tur te bu la ci woowee mënoo ko wuyu ndax matoo ko, mais doo ko jot. Kon nag bi ismi, Yàlla maa lay woo, waaye yaa woo sa bopp, wuyu sa bopp bi ismi. Ah, jarul guddal. Yàlla xam ni loolu sax dañ ne woon jaru ko, ndax farata yëpp wax nañ ko ba pare, waaye suñu waay daal moo ñu ci bàyyiwul. Ah, kon ñu yemale kàddu yi foofu, guddi na ba pare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ah, kon bismillah. Ah, kon ñu jàng fatiha, juróom-ñetti Quraysh, fala xeeg na salatul fatihi. Ah, ñu yéenante ko, yéene ko képp ku ñaam, moo xam ñu jiitu la, moo xam ñu fi nekk la, moo xam ñi war a ñëw. Ah, Yàlla Yàlla di xeeb di dolli rek ci mbaaxam ak ci barke mag ñi. Bismillah.